Salaamaaleykum mbokk mi, yow mi ma jàkkaarlool, fekk naa la fi nga toog, nuyu naa la nu ñuy nuyoo buur, te it di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, gërëm ko, mbégte ak bànneex lañu amaat pour jàkkaarloo ak yow fii ci suñu émission bi, comme nu ñu koy baaxoo di defee saa su ne fii ci Yoonu Leer gi. Bu fekkente ne vidéo bi am na tuuti bruit, jéggal leen ma ko, parce que ci sama suufu immeuble bi dafa am ay travaux, donc peut-être que vidéo bi am tuuti bruit, mais am naa yaakaar ne di ngeen ma ko jéggal. Tey dama bëgg ñu waxtaane ñaari état d'esprit. Benn bi mooy état d'esprit pauvreté, deuxième bi mooy état d'esprit richesse. Ñaar yooyu laa bëgg ñu waxtaane tey. Gis nga, li am solo ci àdduna du li ngay def. Xam nga lu am solo mooy li ngay def, noo koy defee. Maanaam, su ma ko bëggee leeral, mooy l'importance de la vie, c'est pas qu'est-ce que je fais, mais comment je fais ce que je fais. May ma tuuti ci sa temps, ma yaatal ko. En fait, boo leen bëggee xam Yàlla, il faut ngeen xalaat en termes de énergie. Diine ji da leen a gëmloo Yàlla boo xam ne ab père de famille la bu rageux, énervé, tàng xol, toog ci kaw asamaan si di seetaan jaam ñi, di mbugal ñi, di maltraité ñi, di teral ñi, di ségrégation ak ñeneen ñi. Yàlla boobu existé wul. Benn Yàlla kese moo existé, mooy Yàlla bi nga xam ne c'est un pur amour, mais c'est lui qui enveloppe tout ce qui existe. Donc boo leen bëggee comprendre Yàlla dëgg, il faut ngeen débarrasser wu ak Yàlla bi leen diine bi gëmloo, parce que Yàlla bi leen diine bi gëmloo ab Yàlla imaginaire la, Yàlla boo xam ne ab père de famille la bu mer ba xolam tàng, muy mbugal ay doomam. Boobu Yàlla existé wul. Yàlla bi existé amour pur la, ñépp la yërëm, ñépp la bëgg, mais kenn ku nekk lim lay tontoo mooy li ne ci sa xol. Su ma ko bëggee leeral, mooy kenn ku nekk say ngëm-ngëm la lay tontoo. Yàlla bi existe dëgg, Yàlla bi yërmande la, Yàlla bi libre arbitre. Boo gëmee ne danga pauvre, mu tontoo la pauvreté. Boo gëmee ne danga riche, mu tontoo la richesse. Boobu mooy Yàlla dëggantaan, mooy Yàlla bi existé. Yàlla boobu nag, pour nga xam ko, il faut nga penser en termes de énergie, en termes de vibration. Gis nga, boo bëggee jàpp tey TFM wala nga bëgg a jàpp RTS 1, tant que demoo ci fréquence am, mënoo koo capter. Il faut nga dem ci fréquence am pour doog ko mën a capter. Yàlla bi ma lay wax fii man, Yàlla boobu terme de fréquence la. Boo nekkee ci dimension wu lumière, lumière kese ngay vibrer. Boo nekkee ci dimension wu ténèbre, maanaam obscurité, obscurité kese ngay vibrer, parce que ñaari énergie moo existé ci kaw suuf, mooy énergie Yàlla bi nga xam ne mooy l'amour pur, ak deuxième énergie bi nga xam ne mooy contraire bi di la peur. Ñaar yépp nag Yàlla lañu. Ça ne veut pas dire que ne bii dafa bon, bii baax. Ñaar yépp dañoo neutre. Mais booy penser en termes de énergie de peur, De manque, de colère, de ignorance, en fait mooy refléter sa dund, mooy tax ngay dund ci ay gàllankoor, ngay dund ci ay jafe-jafe, ngay dund ci manque, ngay dund ci pauvreté, parce que ci dimension boobu nga nekk, ci fréquence boobu nga nekk. Boo élever say pensée, say xalaat nekk ay xalaatu jàmm, ay xalaatu yërmande, ay xalaat yu jëmale jaam ñi kanam, ay xalaat yu mën a dimbale say moroom, ay xalaat yu mën a apporter le meilleur dans la vie, yaa ngi ci dimension wu Yàlla bi, maanaam ci vibration yu haut yi. De ce fait que sa dund day daal di refléter foofu say xalaat orienté wu. Ñaar yépp neutre, mais boo ci pénétrer rek, mu apporter les résultats yi ngay xalaat. Loolu moo tax ci commencement bi ma ne la li am solo ci àdduna du li ngay def. Li am solo mooy li ngay def, noo koy defee ak foo koy defee. Ndax yow ci dimension ragal nga nekk walla ci dimension amour nga nekk? Parce que bu ma la ko bëggee tënkal, boo nekkee ci dimension amour, en fait li ngay def lu mënti doon, ci cant ak ngërëm nga koy defee, parce que dangay xam ne li ngay gis ci biti, en fait reflet bi ci biir la nekk. Donc yow boo bëggee transformer ci biti, ci biir ngay transformer d'abord. De ce fait que yow ci biir boo nekkee di sant di gërëm, yàgg yàgg richesse bi day apparaître ci biti, parce que ci biir dafa riche d'abord, moo tax ngay sant di gërëm. Donc même bu fekkee li ngay def tey richesse feeñagu ci, yàgg yàgg dina feeñ, parce que ci biir dafa riche, moo tax ngay sant di gërëm. Mais bu fekkente ne ci dimension ragal nga nekk nag, walla ci dimension bi lëndëm, yow da ngay jàpp ne en fait résultat yi ngay gis, pour ñu changer, ci biti nga ko mën a changer, te pourtant résultat yi ngay gis ci biir la ñu nekk, moo tax nga koy gis ci biti. Cela veut dire tout simplement yow ci dimension ténèbre ngay dund, yow ci dimension ignorance ngay dund, yow ci dimension obscurité ngay dund. Ñaar yi nag lii moo leen ëmb: kiy dund ci esprit ak kiy dund ci yaram. Su ma la ko bëggee misaalal ba mu leer, kiy dund ci dimension yaram bi, kooku ci dimension obscurité lay dund, maanaam ci dimension ragal, ci dimension manque, ci dimension haine, ci dimension peur, ci dimension bu lëndëm lay dund. Kiy dund ci esprit moom ci leer lay dund. Kooku ay vibration ci dimension wu Yàlla bi lañu nekk, maanaam kooku dafa dumooyu yaramam, dëgmal ruu bi. Comme ci ruu bi la dëgmal nag, ay information am ci Yàlla la ñuy jóge, parce que Yàlla buy communiquer ak jaam ñi ci ruu lay jaar. Donc ki nga xam ne dundam dafa tourner yaram bi, dëgmal ruu bi, kooku mooy ëpp lumière ki nga xam ne yaram bi rek la dëgmal, di obéir li ko yaram bi di laaj, maanaam dama bëgg lekk, dama bëgg naan, dama bëgg plaisir, maanaam plaisir sexuel, plaisir éphémère, plaisir, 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 plaisir. Mën na nekk xaalis, mën na nekk oto, mën na nekk kër, mën na nekk nangam. Mais en tout cas ki nga xam ne désiru yaram bi lay wuyu, kooku en fait ci ténèbre lay dund, kooku ci ignorance lay dund. Ki nga xam ne nag ci ruu bi la dëgmal, kooku day dumooyu yaram. De ce fait que bépp plaisir bi nga xam ne dafa soxal yaram bi, kooku du ci porter attention moom ci plaisiru esprit bi, maanaam ci plaisiru ruu bi, foofu la focaliser wu. Te plaisiru ruu bi nag, ku ci focaliser wu, yow ak Yàlla kenn ngeen di doon, parce que say information du ñu jóge ci biti, mais ci biir la ñuy jóge, maanaam ci kaw la ñuy jóge.
Focaliser wu ci yaram bi nag moom, ay désiru yaram bi, kooku ay information ci biti la leen di soxlaa. Maanaam pour ma kontaan, il faut ma lekk ba suur. Pour ma kontaan, il faut ma lekk lu neex. Pour ma kontaan, il faut ma am kër gu rafet. Pour ma kontaan, il faut ma am oto bu rafet. Pour ma kontaan, il faut ma am jabar ju rafet. Pour ma kontaan, il faut jongo may wër ma. Parce que kooku yaram bi lay obéir, enveloppe bi moom lay obéir. Ki nga xam ne nag moom ruu bi la dëdmal, kooku lijjantiwul oto bu rafet, lijjantiwul kër gu rafet, lijjantiwul compte bancaire, lijjantiwul plaisir yu éphémère yooyu, parce que lumière Yàlla bi moo koy dundal. Te xam na ne lumière Yàlla boobu moo ëpp solo, ëpp bànneex plaisir yu éphémère yi nga xam ne moom la la yaram bi di laaj. Te pourtant ki nga xam ne lumière Yàlla bi la dëdmal di ruwam, souvent du daw ci ginnaaw koom-koom, mais koom-koom yi ñooy mujj di daw di ko wut si. Ki focalisé wu ci yaram bi nag, moom mooy mujj doon jaamu plaisir am. Maanaam moom yaram bi moo koy mujj nasal bu mu njaam, muy daw ci ginnaaw xaalis, di daw ci ginnaaw kër yi, di daw ci ginnaaw oto yu rafet yi pour am ci, di daw ci ginnaaw jigéen ñu rafet ñi pour am ci. Te boo xoolee sax, finalement day xel di daw ci seen ginnaaw te du leen mos a dab. Ki nga xam ne da leen a dumóoyu won leen ginnaaw nag, di daw di wuti Yàlla, finalement moom plaisiru àdduna yooyu yépp du daw di leen wuti, mais plaisir yi ñooy daw di ko wut si, parce que dafa dëdmal lumière Yàlla bi. Te lumière Yàlla bi, képp ku mu vibrer ci sa biir dënn, en fait da ngay mel ni acier, xam nga, aimant. En fait lépp lu baax ci àdduna rek, yow da nga koy xel di attirer sans pour autant que nga yëngal say loxo. Loolu moo tax ci njëlbéen bi ma ne la li am solo ci kaw suuf du li ngay def, mais li am solo mooy li ngay def, noo koy defee ak fan nga koy defee. Fan nga koy defee mooy ci ban dimension nga nekk yow. Est-ce que ci dimension wu enveloppe bii nga nekk wala ci dimension wu ruu bi nga nekk? Parce que boo nekkee ci dimension wu ruu bi, dootoo daw ci koom-koom, koom-koomay daw di la wut si. Boo nekkee ci dimension wu yaram bi nag, yow koom-koom yeeg bànneexu àdduna bi yépp, yow seen jaam ngay doon, di daw seen kaw te doo leen mos a jot. Lii moo tax richesse dëgg état d'esprit la, pauvreté dëgg tamit état d'esprit la. Lépp a ngi dépendre ci yow ban dimension nga focaliser wu. Est-ce que yow danga focaliser wu ci biti wala danga focaliser wu ci biir? Parce que ki focaliser wu ci biti, kooku ci dimension yaram bi la nekk. Dafa jàpp ne pour mu am koom-koom, il faut mu daw wuti ko ci biti pour mën koo acquérir. Ki focaliser wu ci ruu bi xam na ne kooku jarul muy daw ci ginnaaw lenn, parce que bien matériel yooyu yëpp, créateur bi moo leen créer. Kon ku egg ci dimension bi rek, dootoo daw di wuti loolu, mais loolu mooy daw di la wut si. Acier ngay doon, dangay attirer lépp sans pour autant sax nga claquer say doigts. Mbokk yi, lépp ngi rawante ci biir, parce que boo focaliser woo ci ruu bi, di nga mën a élever say vibrations pour mën a yegg ci dimension wu Yàlla bi, ci lumière bu pure bi. Bu fekkente ne nag say vibration dañoo baax, yow da ngay séentu lii te say vibration nekk fii, donc munoo jot lii. Moo tax ma jox la exemple TFM wala RTS 1. Yow boo bëggee capter chaîne bii, il faut nga élever say vibration pour ñu yegg si fii. Mais bu say vibration nekkee fii, munoo capter chaîne bii. Loolu mooy différence su état d'esprit riche ak état d'esprit pauvre. Ki pauvre dafa focaliser wu ci biti, Ki riche dafa focaliser wu ci biir. Lii la la gaynde Yàlla gi bëggoon indil tey te am yaakaar mu amal la njariñ. Jàmm ak xéwal ku baax, yokkul ba yëg ko te Yàlla ni sa yoon. Merci.